Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaan ngeen woy di abonné. Kon daal revue de presse tay bi, balaa ñu ko woon di daal, dañ leen di fàttaliku seen match amical yi. Kon daal tey yi nga xamante ni daal moom mooy le 27 li nga xamante ni daal moom mooy juillet. Kon daal balaa ñu leen di revue de presse tey daal, dañ leen di fàttaliku li nga xamante ni daal moom mooy match amical yi loon am démb. Kon daal diggante Barça ak Juventus de Turin, match boobu ko 2-2 la jeexee. Ginnaaw ba nga xam daal Ousmane Dembélé moo amal doublé ci côté FC Barcelona, waaye tamit Moise Kean moo amal doublé ci côté Juventus de Turin, moom doomu italien bi ak doomu France bi. Kon daal ku nekk moo daal di dugal sa équipe ñaari bii. Kon daal match ba 2-2 la jeexee. Waaye kat beneen match bu doon dox diggante América San Francisco ak ki nga xamante ni daal moom mooy Real de Madrid, match boobu tamit 2-2 la jeexee. Ginnaaw ba nga xam daal match ba mu dawee ba ca cinquième minute ba, si la América San Francisco daal di dugal. Waaye kat ba mu demee ci ba sa 22e minute ba, si la Benzema daal di ñëw dugal beneen bi ca camp Real de Madrid, mu nekk 1-1. Waaye tamit ba match ba dawee li nga xamante ni daal moom mooy 55e minute ba ci Real Madrid, si la Real Madrid daal di am li nga xamante ni daal moom mooy penalty, Eden Hazard daal di koy dugal. Waaye benn demee ba ca 82e minute ba, si la América San Francisco daal di am penalty, daal di koy dugal moom tamit. Match ba daal di jeexee 2-2. Kon daal match boobu tamit 2-2 la jeexee. Loolu lu leer la begg ca naññ. Leneen lu leer begg ca nañ ñi jëm mooy Robert Lewandowski moo fas yéene sol dossard numéro 9 bu FC Barcelone bi. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ñi. Ginnaaw ba nga xam daal moom mi kat Roberto Lewandowski, umpulewu leen ne fépp fu mu jaar daal moom daal dafay faral di takk numéro 9. Ba tax na kat moom daal moo fas yéene sol numéro 9 bu FC Barcelone bi nga xamante ni actuellement ni kat Memphis Depay moo koy sol. Kon daal moom doomu Pologne bi di Roberto Lewandowski dina fas yéene daal di sol li nga xamante ni daal moom mooy dossard numéro 9 bu Blaugrana. Ginnaaw ba nga xam daal moom mi kat di Roberto Lewandowski tàmm na di sol ab 9 lool. Ba tax na kat moom mi di Blaugrana pare neen pour daal di koy jox numéro 9 bi nga xam daal actuellement ni Memphis Depay moo koy sol. Kon daal doomu Pologne bi mooy sol numéro 9 bu FC Barcelone bi foofu sa biir Camp Nou. Loolu daal lu leer la begg ca naññi. Leneen lu leer begg ca naññi ja mooy Mingueza, kii di Celta Vigo daf koo bëgg. Ba tax na kat Celta Vigo moo ngi amal ay contact moom diggante Barcelone ak Celta Vigo dal ay waxtaan door na fa lu jëm si ki nga xamante ni daal moom mooy Mingueza. Kon daal Mingueza, latéral espagnol bi, moom doomu espagnol bi nekk foofu FC Barcelona, ginnaaw ba nga xam daal amul temps de foofu FC Barcelona, ba tax na Barça teg na ko si marché bi. Waaye kat Celta Vigo, club espagnol bi kat pare na pour daal di jënd doomu espagnol bi di Celta Vigo. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ. Celta Vigo dafa bëgg Mingueza, ba tax na kat moo ngi waxtaan ak club bi di FC Barcelona nga xam ne kat moom mooy ki moom Mingueza. Kon daal Mingueza lu mën a nekk la ngeen daal di koy gis mu génn ca Barcelona daal dem fa Celta Vigo, parce que ay waxtaan kat door na si diggante Barça Celta Vigo. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ. Leneen lu leer begg ca nañ jëm mooy kii di borom gauche magique bi nga xamante ni daal moom mooy ki nga xamante ni daal moom mooy Raphinha Dias. Raphinha Dias, borom gauche magique bi, doomu brésilien bi, daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko si Marcelo Bielsa nekkoon fi ay jamono foofu sa coach Leeds United nga xamante ni daal jot na koo tàggat. Moom mi di Raphinha, moom mi kat Raphinha daal nee na li mu doon actuellement ni daal Marcelo Bielsa moo ko ko def. Maam daal niveau bi mu yor, moom mi di Raphinha daal nee na Marcelo Bielsa daal moo ko ko def. Moom mi di Raphinha daal moo yëkkati yoole kàddu, nee na gannaaw Yàlla daal Marcelo Bielsa moo ma def li ma doon, maam daal sama niveau bi may wane daal ginnaaw Yàlla Marcelo Bielsa moo ko waral. Kon daal xibaar yi léegi-léegi foofu la buuri, ñoo ngi ñëw ak yéen seen troisième vidéo bii nag mu doon deuxième vidéo bi journée tey bi. Jaa ngeen jëf.